Bismillahi rahmani rahimi. Shukuru shakirina fi bisri zairina ala siyaaxati cheikh alxadim fi lbahri bi isnillahi albaaxi alxadim li Muusa bnu Usmaan taaba alayhim arrahman. Qad qaala Muusa qaadimu alqadiimi liman hawa taqadduma alqadiimi. Qad qaala Muusa qaadimu alqadiimi liman hawa taqadduma alqadiimi. Yaa saa'ili an sababi taazimi yawma xuruuji cheikhina alqadiimi min daarihi tudaa bi Mbàkke Baari bi izni xaaliqil baraaya albaari. Xarajtu yawma sabti saamini ashar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Taarix ba mooy 1313 lim bi lee wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti. Ku réere mbir day laaji xam lu mu xamul, laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul. Gumbay njaacaar laa ngi te ngeen newe dem, man ku xamul laajul ku xam xaw maw layam. Ku toppatul Yàlla na toppi waayam, mbaalu ko dal bu mu ko xool fulaayam. Nan jéem a topp Yàlla toppi ndigalam, te jéem a daw seytaane xàmmee ndugalam, te jéem a roy roy lu rijaalullaahi, te jéem a rey lu kullu jaanillaahi. Alxayru fi maxtaaru wal muxtaaru laa fi lladi nufuusukum taxtaaru. Qad jaakum min al ilaahi nuuru, Bamba jagoo kurwaala sanda nuuru. Bamba jiyaar ak noonu Yàlla jëhra, fil barri wal bahri wanaala dëhra. Seytaane bànneex ak bakkan ak duniya, ku leen fetal daane nga noon yu bon yaa. Bamba jiyaar ak ñoom jihaada nafsi, boobee sëriñ saa ngi ko naa fi hafsi. Bamba jiyaar ak ñoom jihaadu nafsi, boobee sëriñ saa ngi ko naa fi hafsi. Xaataltu fil bahri la wax seytaana, kaf ka ba woo xayrul wara awtaana. Noobul bu angaase ba xeex ca geer ba, niroowul ak siwil keroog payoor ba. Wa man yuhaajir fi sabilillahi, boot maa ko yóbbu foofa duuna laahi. Déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ne Seex Bamba réyal demam nga. Taarix ba ama jay sasin mooy at ma, moo di lelum Sëriñ Basiiru mbég ma. Nee na la Yàlla defaloon kalima, fii dëhri yi defal ko Ibrahima. Ba Yàlla buur ba faratal Tabaski ak tam xarit may na ko gaa yi Mbàkke. Bi xidmatil qadimi lil maxduumi fil bahri farlu leen ila tanzimi. La daam wesar ca mbooti yoonu géej ga, laay bëgg a way ngeen xam ne Bàmbaay géej ga. Boo ko xamul yëral Jasaawu Shakoor, jawaabi Abdillahi loolu moo wóor. Nee dogo nag dem gi wolof nasraanu, te kon billaahi ñépp dem niiraanu. Ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu, di dagu seef yi buur yi faf nasraanu. Ñoo jaxasoo kàngam yi ak nasraan yi, ñii defi xaadi ñii di ànd ak naar yi. Yi doomi soxna dal di sampi daara, te donga yaak jigéen ña mel ni saara. Sire mu ànd ak saara yennu caawa, ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawa. Sëriñ si ànd ak buur yi faf di daani, ñële di tux di foon ñëley doxaani, ñële di wàññulu ñëley bandaani, ñële di taryaaxi ñëley waañaani. Góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, làmm ya gor sabar yi yépp jaaxaan. Kenn amatul xasdun li wajillaahi, kaaga ki foore fab di jaanillaahi. Lislaam di jooy yi kat ba génn gàddaay, ci soowu jant fépp mel ni làmbaay. Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili, ne Yàlla maay shafiiu kulli jiili, maay xaadimu rasuuli fii soodaani, maay rammu xarnu bi ani niiraani. Buur Yàlla daal di siñe jox yoneen ba, mu siñe gaa yi daal di jiital Bamba. Lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba, ca saaru Yuusufa mu teeñu yen ba. Bamba ne may na ma dalub lislaamu, sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu. Yàlla ne astaxlisu teg li nafsi, maa gën a yey ci Bamba duuna xafsi. Keroog la ñaan buur Yàlla yoonu géej ga, ngir ga liggéeyal Mustafa may géej ga. Ngir booba buur yaa ngi koy xëccoo sëriñ si, kàngam yi ak tubaab yi naa ko merci. Addina ak laaxira faf di ko ngaroo, ku ne ne maa koy jël te naa sama goro. Baqaa di moom jaxate naa ko irkan, jëngal te jublu bunti buur yi cey kon. Seex Bamba naa ko hasbiyal ilaahu dëhran wala ilaha illallahu. Man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maa indakum yan fa du jàng naa ko. Billaahi man alal du tax ma jeng, jàngal ma saaru Huud ne kon doo jeng. Billaahi tallaahi xanaa yow xalamoo, laa tarkanoo ila alladina salamoo. Xaaloo li yarkan mooy jawaabi qaadi, Bamba ko tontu woon wa anta qaadi. Keroog la Bamba giñ banaa billaahi, tey fase naa àddina jublullaahi. Ak.
أقبلت الدنيا إلي قبل وبئتها فزال عني الكبل وبدو أني أدبرت ولم أمل لكونها دار ظلم وبدو لي أقبلت وإني أقبلت لله وأبقى مني. Duma ko بعد الزوج maa ko batta na dem sëy ak góoru pël ak ñooñ xatta. بعت الذي لدى النصارى طرا بما لدى الله له مضطرا. ويل لمن إلى النصارى مالا لكي ينال مكنة أو مالا. هو ولي دار لا نصارى قديم هاد قد هدى الأنصارا. إن المهاجرين والأنصارا لم يعبدوا اليهود والنصارى. Keroog la Bamba teeñu fab yenam ba, wéttali ko Yàlla ba dem Mayomba, ngir ba garam mu jamono yonen ba. Tuubaa liman balaxa moo di yen ba, yen bañ yenoon xutbu ya ak abdaal ya, te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya. Dangañ di way te tawatul balaaya, sóoratul Axwaani la am ci laaya. Sëriñ si naaqis lañu Bambay kaamil, mbër yépp suq lañu Bambay kaabal. Man sakka fi dalika fal yujarribi wa man yujarrib ba bi taqarrubi. Jaayante naag Yàlla te dootul xàcci, rijaal ya seere nañ ko musta sajji. Looloo taxoon Seex Bamba naa yaa qawmi sababu xaybati ya rammu réew mi, sababu xaybati ya anna Allaha araada an anaala minhu jaa wa an akuna saabian li qawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi. Ca mooma at la Bamba sanc Baari bi isni xaaliqil baraayal baari. Fekkoon na taalube ya gor ca weela, mu romb gor ba góor gu Yàlla yeela. Ba mu xamee juróomi weer fa Baari, di duggi xalwatu di ñaan lil baari. Seytaane dem ruuxale koog nasraani, ne leen jiyaar lay fexe fii soodaani. Tubaab yi yónnee fa wisut lu kër ga, di seet balak doom gis fa téereeg warga. Ca mooma at la Yàlla xar seen xol ya, def ci ragal Seex Bamba soppi xel ya. Ca mooma at la Yàlla xiir borom Ndar, mu woo Sëriñ Tuubaa mu wuy ji leen Ndar. Bamba yebal Maam Cerno Ibra Faati, mu wuy ji Ndar di nuru gaynde baati. Mu boole koog waaju ñu naa Demba Kebe, tubaab ba naa leen Bamba laay fa bi ebe. Ba mu demee Ndar noon ba yër leetar ba, ne leen garab wànqaas ya mooy tiitar ba, danaa folet wànqaas ya déjji bóot ba, sànni ca àll ba tasaare tool ba. Maa Abduloo kalaame koog borom Ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkke dar dar. Njortoo ko lam du julbe buurub Ñooro, mbaa Seyxu Malik ba imaamu Ñooro, mbaa Seyxu Abdul Xaadiri Tijaani, maqari Samba Saajo fil jiiraani. Ca mooma at la teen tanoor kalaame Seexi Bawal ngir bëgg a fay islaami. Jarbaat mi moo jébbu lu woon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi. Seex Babacar Cargaan, Sëriñ Mor Maane, Sëriñ Aliyu Juuf ñi lee ko daane. Keroog da leen a woo fa pencum Làmbaay, naa leen danaa leen tàggaleek ay laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci wurmbal, ñuy kenn kennoo far ba jaa ngay darmbal. Muy bocci ay gobar di feeñal damm, di boole dóor ak yow amul far jàmm. Te naa ba leen Seex Bamba baa ma ren ni, murid yi yépp ma nga naan ba man ni. Murid yi naa ko Bamba nas na ruuyi, yow ma alastu yow faral tey nooyi. Sëriñ ma mar Maane ko tontu booba, ne ko dangay kàcc dañuy dem Tuuba. Folli la tey tekki sa ndoom ak tànk, moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Dagee netis pénc ma dal di jaxasoo, murid ya xaacu mbër ma dal di laxasoo. Murid ya ñëw Tuuba xibaar ko Bamba, mu xëy na ñaanal leen ko tas naa jal ba. Ceddo ya dem kalaame ko borom Ndar, mu naa dangeen mokk ba mel ni aw dër. Ca yooya at la teen ca ndor nar meelu, boobee la rey muse ma ney wëndeelu. Keroog la gàddaay wuti réewam Ñooro, di fekk lam du julbe gaa yi leeru. Ba mu demee ba weesu réewam Saalum, ñi wër ko mbër ma del si faf ne maalum. Keroog la fekk Bamba ngir tuubal ko, Seex Bamba naa murid yi ngeen jéggal ko. Ca mooma at lañu ko woo mu dem Ndar, muse walanteer ñëw këram dal koy dar. Mu dellu Ndar tubaab ba far nandal ko, kaasi poson malaaka faf mandal ko. Mu del si paa keroog la wuy ji Yàlla, yaa ajaban yem naa setam Maam Balla. Ca mooma at lañ génne seex ya Tuuba, di aaye jënn ya di aaye tool ba. Taalab sëriñ ba dal di fay fa Tuuba, ak Mbàkke ciy tey ak a wuuteeg booba. Ñu dal di woo sëriñ bi booleeg Sàmba, buurub Jolof mu dal di ànd ak Bamba. Nee na keroog ba mu xëyee ilaa safar, Yàlla ko booleeg Mustafa ak ahlu Badar. Keroog la Yàlla xaati banteeg Bamba, ala lisaanil xaali wax ko yen ba.
Laaye wa is yamkuru fil anfaali la Yàlla jox Jibriilu bil axwaali. Bamba ko wax Maam Cerno fi riwaaya, moo nu ko daa xibaar borom wilaaya. Na nooni Màkka ya defoon njool Màkka, la nooni Mbàkke yi di dem Mbàkke. Lañ xaati bante woon alal ijhaari, la xaati banteeg Bamba fil asraari. Ka yónni woon Muhammadul Makkiyu, moo fi yebal si Ahmadul Mbakkiyu. Bisub keroog la daam rañaanee baari, fajari gaaw ba maal abraari. Dajeeg tubaab ya daldi yennu jeewal, fanaan fa mbóot ya rëy na dun ko siiwal. Nee na keroog la njëkk a gis ahlu badar, ba mu xëyee suba dibéer lañu ko dar. Keroog la way asmaawu ahlu badri, booleen muqaddamaat bu rëy bi nasri. Bisub keroog lay jàng fil qur'aani, alal hidaa ba jàggi noon ya daane. Inna waliyal ilaahu laaya ja la daam fanaane ba ca saalixiina ja. Ayasa minnillahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu bi yaa wali. Ba mu xëyee ba sonna bal waa Kokki, sànnar ma say rabal tubaab yay fokki. La wax Sëriñ Mbay Gay, Sëriñ Maamur Faal, laaya ja Yàlla wax ca saaru Lan Faal: Isa laqiitumul lazina kafaru, way leen bu leen dellu gannaaw, fal tasbiru. Nee na keroog ngelamu lam doon ràmbal, Jibril la yor gogam ba moom la àndal. Ka annoo ca burdu wa huwa fardu, moo doon doxinu fas wa Bambaay fardu. Nee na keroog ba mu rañaanee Kokki, ba yenn Luga gisatul waa Mbàkke. Bur Yàlla xaati bante nag moom laaya: Isa laqiitum fi atan ni gaaya. Keroog la yenn Luga réew ma naa ko te nga fetal jihaad mu naa banaa ko. Yàllaa ne inna Allaha teg yu daafi'u anil lasiina amanoo ngir saafi'u. Fa la jullee keroog salaatul asri inda safinati bi xayri usri. Bam sëlmalee la tàbbi gaal ga jëm Ndar, di sàmmandaay ab jant mbaa weeru Badar. Gaal ga di daw machine ba far di sàbbaal. Subaanuhu Bambaay boroomi laxwaal. Subaana man fil barri wal bahri maa ajral jawaariya wa kullan jamaa. Subaana man li jaada bi safina fi xidmati li saahibil madina. Subaana man yuliju fi nahaari allayla wal asraara fil ijaari. Keroog la Seex Bamba fanaani Ndar géej, duusee jalaañoo cib dënnam Bambaay géej. Ila nabi wajjatu qablu fi ndari maa xat kafaani yal hidaakal kadari. Nee na keroog ba mu nuyoog boroom Ndar, la ko boroom moom daal di wax la muy nar. Fasbir kama sabara ulul asmi, la ñu fa xaati bante Bambaay mbër mi. Mu daal di jaari kër Amet Xuraysin, ngir la mu càllaloo ca ñooñ Xuraysin. Seex Bamba julli na fa ñaari rakka, ñaan fa boroomam ngërëmal njool Màkka. Keroog la taalif xasiida ak asiiru, ca mooma at la am Sëriñ Basiiru. Keroog ba muy taalif banaa xuruuru, ndawal borom Ndar woo ko mbër ma muuru. Yat nag yoroo nga naa ko ñaanal dappeel, borom Ndar ak gan am na moo lay àppal. Xanitu billahi anil arbaabi wa bi Muhammadin anil asbaabi. La Bamba wax yat lan ba wax ko Duudu, antal pareet ba mooy borom tawxiidu. Keroog la Bamba ram mu Duudu Sekk, moog yaari waay juram yëbbul ko sikk. Sax na fa Ndar weeru diggeeg aw gàmmu, ba mu xëyee la daal di xëy di rammu. Ñu daal di koy jalax mu dem Ndakaaru, ca alxames ja noon ya dollee waaru. Bisub keroog la njëkk a feeñal xar baax, ngir Moodu Njaay maa béy la woolu cim taax. Wan ko asiiru ne ko yaa may seere, damay liggéeyi lee ma del si jéeri. Yawmal qiyaam may rammu ahlu barri, moo tax damay rammu ji ahlul baxri. Te feeg ba may dellu si doo fi faatu, danaa la fekkaat Ndar li lay aayaatu. Bisub keroog lañu ko dugal gaal jéeri, mu jëm Ndakaaru Bamba naa mu jiiri. Allamani rahmaanu fi safina bi annani qadimu dil madina. Fi laylatil jumaati lañ koo tàbbal ci néeg bu lëndëm, noon ya naa ko làmbal. Mu làmm daj ay gobar ak ay rabbu, ñu tëj ko foofa dem mu des faak rabbu. Mu dal di jublu xibla dal di kàbbar. Nee na keroog mënta sujjóot ngir tartar. Jàng fa saaru Baqara ak Imraani, Jibriilu tijji néeg ba lil Qur'aani. Am na fa yaari guddi lekkul naanul, lu dul ci leeri Yàlla kooka neenul. Nee na keroog gis na fa sunu Maam Jaara, mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Nee na keroog gis na Rasulullahi, mu dee ko lool deesu ko xam billaahi. Ku weddi lii laajal Sëriñ Mor Penda, moo fekke waxtaan wa keroog mook Banda. Njool Màkk naa ko xalamal saxaaba bu tudd Amsatun li dee xitaaba. Nee na keroog Jibriilu, Mikaayilu, kasaaka Israafiilu, Asrailu ñëw nañ fa ngir bëgg a alak nasraani ci xeeti alkane maxan niiraani. Li lee taxoon Seex Bàmba naa ca way waa: xafawtu anhum, loolu doy na xar waa. Ida sakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa sabota taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin saba anil maahi. Tubaab ya woo ko boole ko sàndarma bu tudd Ibra Binta Gay ngir worma, mu boole ko soxnaam su tudd Aana Fay, mu di ko toggal, Yàlla na Yàlla xëy ko fay. Borom Ndarab Ndakaaru dal koy woolu, bu tudd capitaine su jënan ko moolu. Keroog la doon bëgg a jihaar ak noon ya, njool Màkka aaya ko mu jéggal noon ya. Mag naa ko inna Allaha teg yu daafion anil lasina amano yaa saafion. Seex Bàmba naa ko hasbiyal ilahu wa anta la ilaha illa Allahu. Lii lanu Bàmba masa wax fa Njaaréem, ma woy ko man mi sulli ay jalooreem.
Bisub keroog lañu ko génne foofa, yóbbu feneen mu fekk gaynde boofa, ñu boole ko gaynde ga tëj leen foofa. Gaynde ga mel ni xar mu gis boroom ba si tur, ñu daal di fa yebal sàndarma, muy xontu gaynde ga mburoog tàndarma. Ba mu ñëwee fekk sëriñ bay julli, njaloor ga waa fa kanamam di molli. Mu dem xibaar ko kilifa ak Ndakaaru. Keroog borom Ndar mer di mer na waaru. Ila nabi wajjatu fi Ndakaaru zikran bi xat kub ki bal makaaru. Ñu daal di koy yóbbu ci menn mbedd, booleeg yëkk wu ñu yafal woy fàdd. Mbedd ma noon ya dañu koo garante. Bisub keroog rooga la buur garante. Seex Bàmba ne ba mu tëbee jëm si ci moom, wutewul ak borom mi laaf amuli buum. Ba mu ñëwee ba jub ko faf ndër meelu, xuj gane fallit fa kanam Jibriilu. Ku weddi lii yëral Jasaawu Shakoor, kon te nga xam ne googa góor a mat góor. Nee na su doon wàlli yu wuy fayantoo, kon mu alag leen ba xërëm ya gàntu. Di daane yal gaynam nga moo rey noon ya. Musaa labal Firawna xotti yoon ya, Nooxun labal bañam ya rey noonam ya. Seex Bàmba ne moo leen joxoon mbootam ya. Bisub keroog lañu ko daldi kabla la bay tugal ya, ñu ne kooku mag la, niroowul ak sëriñ si ngeen daa sànk. Mboolem rijaal yi moo ci gën di pànk. Ñu daldi teeral seeni gaal fa waax ba. Seex Bàmba togguloo ko Sàmba laax ba. Bam sottalee la tabbi wel di marinaaw, moo gën a gaaw ca gaal ya mel na ni ñanaaw. Bisub keroog lañu ko jalax mu wéy géej, ñu naa ko lee nga sànku ngir dangaa léej. Bàmba ne leen fu dul fu Yàlla nekkul, baalu mu wuute loola dal la nekkul. Ñu daal di koy dugal ca yow ma sabti, mu jëm ko naa kiri ci kaw ay parti. Keroog la 12 ci rakki gàmmu, rammu na jéeri tàbbi géej gay rammu. Waaxu Musaa siri la tàbbee beex ma. Keroog la mottali asiiru neex ma, daldi defar asmaawu ahlu badri siña samaana hijajin fil bahri. Gaa yi Badar ya naa ko doo faatooti. Wa innamal ahmalu binniyaati, mawtu lazina kaabadooni badalu min mawti nafsi ma naxaani jadalu. Rafaqani Jibrilu sul xaysuumi wa saaxibul buraaqi fi luzumi wa jal masiri misla hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa kulli fi tamaat. Waktub liya al yawma bi jaahi al azim haqiqatal abdi wa bitrudi rajim. Waktub liya sawaaba fi kulli nafas wa najjini ani rukuni lin najas. Waktub liya al ama sawaaba hajji wa umratin waliyakun wa najji. Waktub sawaaba zawri wal jawaari al amali waliya tayyib daari. Waktub liya al amaana wa salaaha bilan silaabin rabbi wal falaaha. Wajal makatibi taqumu abada maqaama hajjin wa jihaadin lil ida. Wajalu kal jihaadi wa suluki wa rubbihi li jumlatal muluki. Wajalu kal hajji wa kal jawaari wa najjini bihi min al bawaari. Wajal manaami ka qiyaami ajra waltaqini dunya wa uxra makra. Wajal futuriya bihi misla siyam waltaqini bihi intifaaxan bi xaram. Wajal mamari zahiran wa batina li tayyaban abdan sukuran qaatina. Yi le bayit la daam waxoon fil bahri ba muy defar asmaawu ahlu badri. Moo tax ku màggali bisub tukkeem ba, jihaar nga, aj nga, umra, am nga yool ba. Wa hajjatan liman bi doon fin irtada wa hujjatan ala muxaalifin xada. La daam waxoon ca Matlabul Fawzayni, loolaa waral màggal ga duuna may ni. Déglul ma nettali la yoonu géej ga, njëgam yoroo jawaabi Bamba géej ga. Keroog la doyloo Yàlla teg ca Mustafa, ñu may ko yoolub dem ba Marwata ak Safa. Njool Màkka may ko darajay saxaaba, xibla gu Bamba jublu muy Kaaba. La saxtanil xajja ilaahi tayya wa sawra wal jiwaara fii ka xayya. Keroog la Bamba yóbbuloo Qur'aanu, imaanu wal islaamu wal ihsaanu. Keroog la Bamba yóbbuloo Qur'aanu, imaanu wal islaamu wal ihsaanu. Suliba li nuurul lisaani wal kitaab asmaana xidmati lada ahlil kitaab. Suliba lil asraara bil manaafi'i waxta jihaadiya bila madaafi'i. Keroog la tudd xaadimu rasuuli, xalifatu rasuuli fil wusuuli. Man zannani xayra qadiimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa. Man saa kawni qadiimal Mustafa fa innani axdimuhu ka Mustafa. Man yulqini fil bahri rawma qurbati fa zaadani min al ilahi qurbati. Keroog la am maqaama Ibrahima fi bahri maa yomba la jël na réew ma. Keroog la gaal gay daw ba wàllu tisbaar, muy jàpp ab madam bu sew daal fay jaar, dikk taxaw fa kanamam daal koy laal. Bamba fasaan njàpp ma daal di am aal, ba muy masaa madam ba del si laal ko, ne tuuti kon mu tàkk far baaxal ko. Gaa yi Badar ya ñoo ko booleeg der ba, lal ko ca péex ma te demul ca bël ba. Seex Bamba daal di jàpp julli tisbaar, gaa yi Badar maa moomu lii doyug waar. Keroog la Bamba masa feeñal xar baax, lu baax du baax ba weesu baax, Bamba baax moo nu ko daa xibaar te duñ ko duural. Ku yabbu gëm, ku yabbu weddi buural. Tuubaa liman amana ahlullaahi, waylun liman ankarahum billaahi. Keroog la Bamba romb waa ilam daloos, machine ba rulle na ba weesu man daloos. Abdul la capitaine bale moo ko teeru, ba woo ca angale di làkki tuuru. Yor yor la gaal ga teddi jëm Konaakiri, bisab dibéer janoon ya naa giri giri. Ca takkusaan la gaal ga daal di koste, buñ bu ñu naa tabuk marañ yay konte. Keroog la Bamba ñëkk gis kurmaan.
Ak timi nekkoon booy ñu neewi maana mu jàll romb akaraak waa Cameroun saa sandara la wàcc gaal ga ne fa ñuun waxtu la fay taxaw ñu leen mu deqi ilaa Konaakiri tubaab yay soqi mi di la gaal gay teeri fii Karambasa 5 fan lay am ilaa Kabla bisa foofee la daam wàcc fanaan beex sarwali parce que bu lëndëm la soree naag ba fali. Mu dellu war ca gaal ga jaari lummee jaar asamee jaar kutunoo jëm daw mee ba bët setee Seex Bamba xëy jëm daw mee romb Lagos ca kaw tubaab yay armée fii la faransa yem ca woowa waxtu Seex Bamba wéyti mus la tiimal waxtu man la kanil maliku inda daaw mi maa xat kafaani ya anit tasawumi. Keroog la Bamba tàbbi géeju Kongo kabla bisa la wàcc nee ma gongo ila nabi wajjatu fi kabla bisa maa xat kafaani ya xaddo wan xubisa. Tubaab ya naa yàllay Gabon ja ñëw na mu mel ni gaynde si bi goog dang nang na itaxa taxtin mu taxaw suy waaxu te taxti koo taxaw lu wéy la baaxoo commande ak alkaati yi commandé xameewu leen ku wax mu teg ca waane sàndarma rek sàndarma ak soldaaru ñëpp a ko daaraamal ni gaa yi daaru ñu fab ko jébbal ko keroog gouverneur mu ne ko déplacé nañ ma bu fi teer. Keroog la Bamba yee salaat wajjatu lillaahi hamdan ma nga naa xaataltu ba bët setee la ko tubaab ba woolu dal koy dugal saxaar ne buñ ko wóolu 5 weer laa dese tey ci réew mi nde kon danaa la yor ne mag nga yow mi. Seex Bamba naa ko Yàlla mooy saa wéttal Muhammadu Rasulu mooy saa wattal rafiquna huna kitaabullahi wal Mustafa la Bamba wax billahi waaye danaa la boole ak commandant boo xam ne nit ku ñuul la def na yat ndang Duudu ma mbay la tudd dëkkoon Sénégal ma nga ca maa yomba yoral nu sunu gaal ñu daal di wàcce Bamba wel di marinaaw mu jàll Kongo bel si Bamba mën a naaw. Seex Bamba dellu tabbi fii safina gaal ga ñu naa ko la Gabon soreena ila nabi wajjatu fi safina xablu sana yaqludu fil madina gaal gaa nga jëm ba maa ba woy bonaama koste fa waaqu matadik boyaama ansaani yamti daaw nat bin xatadi jumlatama laqaytu naxwa matadi. Keroog la xuus ca bël ba romb muuma jàll ca Kongo bel si mel ni ñooma Kongo français ak Luwanga ak Bunwaar romb na leen bu yàgg moo doyug waar weesu bara siwili ak Kabinda ñu naa ko yow mbindeef nga am kabin. Keroog la daam jàll ba dem maa yomba weesu banaana ak buuma ànd ak sàmba bisub keroog la wàcc poste Lodima gis pini song ya duudu yor di leen duma foofee la fekk kañu naa baleesa mu naa ko yaay baleesu am iblisa mu naa ko may baleesu ab duwaañ la danaa la dimbali sa jaamu waañ la balees safat yéreem ya yóbbu Lodima ci kër commandant ba di leen tere duma. Keroog balees rootal na Bamba xanni ànd ak ma seen waa gaal ga naan ba man ni jox na ko fay pilim yu ànd ak lànkar boo lekki daa Bamba guróom du sànkar li tax mu wat kàtta ya ama bal sasi dafa liggéeyal Bamba ama jey sasi. Keroog la Seex Bamba gisee Duudu ma mbay duudoo nga naa ko Bamba bay du sóoru boy Seex Bamba naa ko ndaw du bal am saamaan léemu ko buusu duusu géej day saawaan duudoo nga naa ko Bamba yow yaa pànk waaye sëriñ si sépp maa leen sànk mu naa ko ndaw du sóoru maasam baayam sakantuma ka war a maaseeg maamam. Duudu ma mbay daldi ne cas kaamil ba téere ba Seex Bamba yoroon kamaal ba ubbi ko dal ci basiril munaafiqiin ba ca mu yëg laaya ga xar kanam ba xiin ba jëbarat delloo sëriñ ba téere ba. Keroog la xam ne Bamba am na martaba. Keroog la Bamba dellu wubbi téere ba di seet mbirum Duudu ma mbay ak teeru ba dal ca wala yajaal bir ca kéefiriin Seex Bamba jàng ko ba weesu moominiin. Keroog la Yàlla àtte seen diggante ci alxuraan Yàlla rëyëb lijjanti. Duudu ma may daal di tasaare téere ya di sànni taalif ya di xotti yére ya léeg-léeg mu woolu ko di boole quartier ya ak punition ya ak madam ya gàdda ya yi saa mu naa ko tey nga suuxat dër ba di sànni lal ba mbaa mu lalli der ba wala mu naa ko yaa ko yong yaa perdi wala mu ñëw naa ko ko maama merdi. Mas naa dikkal sëriñ bi sotti kom ndox mu def sobeek sàngara buusu kom tux. Keroog la Bamba woolu Siidi Maabo ne ko wutal ma ndox mu laab ak saabu mooy tukkuloor ba daa commandé poste ba Bamba taxoon ba faatuwul ca peste ba moo ko fi daa rootal di duy ay satalaam di doxi ay soxlaam di jokkante salaam. Dudu ma mbay aaya ko rootal Bamba ngir bon ga ak kañaan ga fi maa yomba man naa ko dee ko servi bis bu nekk ak satalaam nay mar di xiif bu mu lekk si dee nga naa ko lépp luñ ma fayati ci sama weer moom laa ko faf di joxati. Keroog la duudu mere Siidi Maabo dal koy fetal mu moy ba dal ba waabo ñu ànd dem la yoo ji kër gouverneur ñu déplacé Duudu Bamba mooy góor ñu ànd dem la yoo ji kër gouverneur ñu déplacé Duudu Bamba mooy góor mu ñaani dappeel waaja faf interdit ñu daal di koy licence njool ma perdi ca moom ma at la gëj a def commandant ba na mu dee fu mu tollu dëkke dang dang. Seex Bamba faf di yónni Siidi Maabo mu daal di faf jébbalu def ba waabo. Seex Bamba daal di jàll wéy maa yomba waa réew ma naa bu leen fi andi Bamba yàllay Gabon jaa ngi ku wax mu rey la mbaate ñu sànki la na ngeen xam yi la looloo taxoon Seex Bamba am maa yomba 5 at ba faf yebal si Sàmba.
Bisub talaata la fanaan Maa Yomba, labbe ya naa ko yaa di Seexu Bamba. Seex Bamba julli na fa ñaari rakka, jaayante fa xayrul wara njool Makka. Baayatoo fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa xawli fajara. Baayatoo fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa xawli fajara. Ñu fab ko yóbbu ko dunub Maa Yomba, mook Sàmbalaw be Njaay si booru Bamba. Àll bu lëndëm tudd indi buruki, bari xiram lool ñu ma yaa ngi suruki. Foofee la coy yey wax di yuuxuy xaacu, làkki faranse si toŋay sak saajo. Ñu sànni leen ci doj wu tuddi wiir wiir, Samba di wiir wiiri sëriñ bay saf weer. Seex Bamba julli na fa ñaari rakka, ñaan faridan wa rahmatan wa baraka. Nee na keroog jàmmante nag ahlu badar, ñuy saafaxante ñépp rang defi gawar. Nee na keroog ànd nañu Jibriilu, mu war ca kaw xay soo mu tey jëmbeelu. Nee na keroog tuuti badar ja dekki, waaye borom garaat ya moo ko tekki. Bam salmalee ne Sàmba Law be gëmbal, xar baax yi ak xërëm yi dañ lay jombal. Si tuut ñu dellu si mu naa ko xoolal, xar baax a man xërëm bu leen ma feeñal. Ñu dellu leen dugal saxaar ca yoor yoor, bisab dibéer ñu jàll romb wiir wiir. Ñu boole leen ñoom ñaar ca digg bël ba, ñu ne fa cunnum faf ca digg dun ba. Keroog la seen xërëm ya ser di yuuxu, jinne ya bokk xaaju Bambay seexu. Bisub keroog la Bamba xut bu géej ga, yaa baxru waxit laa tusallis géej ga. Ngir ñoom dañuy wax ak lu Yàlla sàkk, jàngal wa in min seyte bul ko sikk. Kun zaati rabbin musbidan bul duusu, lu dul ragal Yàlla mi tax ngay buusu. Wa sët bi anni abduhu qad sabba, sëriñ bu dul man mës la jaamu rabba. Ñi nga fi daa labal dañoo mooy Yàlla, man mësuma mooy Yàlla seetal yéen la. Kenn mësu fee ñëw ngir liggéeyal Mustafa, kenn mësu fee julli fajar mbaa muy safa. Kon nag damay topp ndigal, toppal ndigal, te bañ a far xërëm yi bul topp nugal. Keroog la géej ga fer ba tey du baawaan, labbe ya naa ko Bamba yaa di ndaanaan. Keroog la jinne ya ne woon maa yomba, jébbalu ànd ak Bamba delloo sàmba. Bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu. Jaaje yoroog nabba ayoy dongoom ya, kakku na ko kalira koog moroom ya. Askiinu xul naa tiiru nooru tamtiir, ñi ne fi daa siyaare Bamba wiir wiir. Seex Bamba am 5 at maa yomba, kenn waxatul Samba ki dem ba Bamba. Foofee la Samba Law be yem muqayyada, Seex Bamba ànd ki jinne mu waxida. Ñu naa ko yaay imaamu awliyaa'i wa qutbu aqtaabin lil asfiyaa'i wa xaadimun li xayril anbiyaa'i wa anta waarisun li zil liwaa'i. Keroog la Seex Bamba fanaan banaana, del si ko naa kiri durus qur'aana. Ba mu xëyee di way ba xuus ca bël ba, romb fa buuma sànni noon ya bal ba. Man zannani xayra qadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa. Man yulqini fil bahri raw mag xurbati fa zaadani min al ilahi qurbati. Keroog la fab bu mag ba dal di kabla, borom tugal naa ko sëriñ bu mag la, bokkewul ak sëriñ si ngeen daa sànk. Mboolem rijaal yi moo ci gën di pànk. Ba ma ne leen du ma ñi ngeen daa sànk, wallahi ab dërëm du weccib tànk. Wa qiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfi qiimatin ka uffi. Ñu woolu labbe ya xorum ngir jaaxle, ñu ñëw ne delloo leen ko mbaa dun baaxle. Leeram gi wër na géej gi dem ba penku, dem sowwu ànd naa ki kuy yuy fenku. Leeram gi sar na asamaaw ba jabaroot, sar na ci suuf dàmme na mulkeeg malakuut. Noorul jalaali jox na koy jalaala, noorul jamaali wan na koy jamaala. Wa nooru dabin yadfaxul mahrooma wa nooru jalbin yajdubul marxooma. Keroog la labbe ya di waar seen faab ya, naa leen ma rabbu bey borom wilaaya. Keroog la fooree labbe yépp booloo, jaxat xerem yi di ko ñaan di moolu, ñee di ko enquête di xëbal di nattu, ñee di ko mépp ngànnaaye, ñee di mattu. Bisub keroog lañ ko ba max ca yërma, dal di ko suul ni gaa yi Ibrahima, dal di ko mërmëral di ree di saaga. Ba dellu seen ñu fekk daam hunaaka, quartier ga booloo wër ko daam di julli, gaa yi badar ya wër ko leer yay jolli. Keroog la way banaaru kooni barda wa innani usni fasaara farda. Seex Bamba jàll réew ma wëy ba galwa. Keroog la tàggooki na tooki balwa, saqa ala seytaane inda galwa. Kaf ni xadima man kafaanil balwa. Tubaab ya jàllale ko delloo daw mi, mu sax fa weeru koor wa xayra saw mi. Mësul la dog xàmmee wuloon sax baana ak weeru koor wa day durus qur'aana. Mësul la ti mësul la def maamooma, fu masa romb ñépp xam ne mooma. Tubaab ya jàllale ko yóbbu ba fali. Nee na keroog fekk fa fepp fulfuli, fa la waree keroog amul muurum koor. Julleem ga wéet a wéet gisul geneen góor. Xurufi xat aflaha man tazakka la Bamba way def muuri koor xat sakka. Ila nabi wajjahtu inda ba fali xablu bi ma bihi anaara ma fali.